Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo, seen avocat. Yéen immigré yi, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yéen sama mbokki tukkikat yi, ma di leen xamal ne kafe gaa ngi nii. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Taalibe laa ci Seex Souhaïbou Mbacké, sama bunt ci kër Sëriñ Souhaïbou di Sëriñ Abdou Samad Mbacké Ibnu Seex Souhaïbou Mbacké. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sakku ci yéen. Di leen wax ne lii Sëñ Tuubaa santaane woon, alhamdulilah, def nañ ko. Sant le ko Yàlla ci xéewalam gii ko Yàlla defal, nga xam ne lottu na ci sant, sant gi mu ci war a sant lottu na ci. Nee na ñu sant le ko, def nañ ko. Waaye man nag dama ci am sama cantuk bopp, cant gu beru goo xamante ni 15 at bi ma nee dir ak léegi, màggal gu mel ni mosuma ko am ci sama mbokki tukkikat yi, wax dëgg Yàlla. Sama mbokki tukkikat yi, màggal gu mel nii 18 safar 2005 ba 2021 maa ngi koy doog am. Di sant bu baax sama soxna, soxna Mbène Lo ñoom rek, di sant yaayam soxna Bousso Lo, di sama jarbaat, Mbène di sama sët, ma sëtoo ko, Yàlla na yàgg. Di sant ay rakkam ak i magam ñoom ñëpp, di sant waa ñoom rek ñoom ñëpp, di sant Seex Souhaïbou Mbacké bu baax, di sant nag yéen sama mbokki tukkikat yi. Wax dëgg Yàlla, amee naa leen cant bu rëy, ndax màggal gone jaar na fi. Waa daayira Sëriñ Abdou Lahad Sidi laa daan wettali ko Touba Aliya, ñuy nooru daare ni Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Sidi, ndeysaan, ñoom laa daan wettali ko. Ren nag soxna su baax nekk ci kër ga ak goro bu baax, kon jaadu na ma yëkkati sama kàddu jote leen sama cant. Ma ñëw ci deuxième partie bi.